Auzu bi kalimatillahi tamat min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin ida waqab wa min sharri nafazati fil uqadi wa min sharri xaasidin ida xasad. Mbokki jullit yi, mbokki franco arabe Alkawsara, rawatina sunu seen YouTube boobu di Alkawsara TV, télé askan wi, di sàkku rek ngeen abonné. Su ko defee ñu wéyal njàngale mi suñu biir seen YouTube Alkawsara. Ñu ñaan leen, di ñaanal sunu bopp, waaye di ñaan rek Yàlla sàmm ñu te aar ñu, Yàlla ñu boole, Yàlla boole ñu làq fa loxo yàq ko bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen bàyyi xel, ñi ngi nekkoon ak yéen si faratay julli, jàngal nañu leen ko, ñëw sa sunna yi, jàngal leen sunna yi. Ñu waroon a commencé ak yéen si fadailu salaat, te muy gën a li julli. Su la ko laajee, ñeel 10 la. Bi si njëkk mooy yëkkati sa loxo jamono ji ngay def takbirul ihram, te mooy jamono bi ngay kàbbar kàbbar bu njëkk ba. Ba sa topp mooy guddal jàng suba ak jàng tusbaar. Waaw, boo julli tusbaar ak boo julli suba, waaw, sopp nañ nga saaree gudd, saar wu gudd. Waaye sopp nañ itam, ngëneel la itam bokk nga gàttal booy julli tàkkusaan ak booy julli timis, nga gàttal leen. Soo ñëwee si julli gee, nga bañ koo gàttal, bañ koo guddal, mooy nga yemale ko. Wax rabbana walakal hamdu itam ngëneel la ñeel ki nga xam ne dafay roy ak kii julli moom dong. Ak sàbbaal yi ngay sàbbaal sa ruku ya, mooy subhaana rabbil azim ya, ak sa sujjóot ya, subhaana rabbil aala ya, ak amiin gi nga xam ne imaam dana ko def buy jàng jàngu yalu. Waaye bu dee jàng jàngu biral nag, du wax amiin, ma'muum ya ne sa gannaaw ñooy wax amiin. Waaw, nga neen yaa ngi noonu di fukk. Ñu ñëw na ko si leen a jàngal xutnóot. Xutnóot si julli suba lañ koy def, sa rakk bu mujj ba lañ koy def, ba nga jàngee faatiha ba jàng saar ba war a rukkoo, jamono jooju nga koy def. Soo ko fàttee nag ba rukkoo, boo siggee si rukkoo bi, bala ngay wéy di sujjóoti, taxawal foofa nga jàng xutnoot ba. Su la foofa rawee nag, diggante foo ko fàttali koo paase na. Waaw, kenn du ko fay, du yàq itam julli. Waaye bokk na si ngëneel yi xunóot, soo ko xamut nii nga koy jàng: Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alxayra kullahu, nashkuruka wala nakfuruka wa na'na'u laka wa naxlaqu wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu, narju rahmataka, waaye wa naxaafu azabaka, wa naxaafu azabaka aljidda, inna azabaka bilkafirina mulhiqun. Loolu mooy xutnoot. Waaw, fexeel ba mi ko mokkalut nga bàyyi si xel ba mokkal ko di ko jàng, ndax lu baax la. Waaw, xunóot lu baax la. Boo julli suba, Yàlla dimbali la ba fàttali woo, waati woo, fàtte woo ko ba nga jàng ko, nee nañ xunóot googu mën na laa aar, sàmm la journée bi yëpp ba ba nga koy jàngaat ba julli suba waat. Xunóot googu nag la yakunu, kenn du ko jàng illa fi subhi, lu julli suba xaasatan, moom rek lañ ko jagleel. Waaw, wa yakunu xunóot nag danañ ko def xabla rukoo yi, avant ngay rukoo. Waaw, am na yeneen téere yu ne soo ko fàttalikoo ba rukoo ba pare nag, bi ngay rukoo fàttalikoo nga si, boo siggee taxawal jàng ko, door a continuer. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen baal, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. In uridu ila al islah mastataat wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.